Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre, ginnaaw bu ñu leen kontaanee, ñu leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit, Yàlla beem yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Di naan tey kii ñu toogal, macha Allah, muy Makhil Thiam Junior, di am sëriñu Ama Dia, macha Allah, muy ko Yàlla baaxal, du ko bees ci suñuy écran ndax li ñuy waxtaan bëri na, waaye dañoo génn ci sortie digganteem ak ñami ñami, ndeysaan, mu nekkoon combat bu am coow, nekkoon combat bu rythmique. Ñu génn ci, ñu waxtaanee li nga xamante ne rek mooy làmb, waaye laal li nga xamante moo ëpp solo ci waxtaan tey bi, muy li nga xam ne mooy jalaal, mu ngi tukkal dëkk bi. Gis nañ ñi nga xamante ni boo duggee ci live am rek xam ne li muy def nii du neen, boo duggee ci live rek xam ne li muy def nii, macha Allah, xam-xam bu wóor la bu tegu, ndax nit ñi waxuma leen seede yi rek, waaye nit ñi ni nga xam ne ci leen koy toppee. Waaye am na yeneen, nee naa leen saabu bi moom man maa koy publicité. Ay si sëñ bi, maa ngi leen nuyu bu baax.
Soo doon jënd bañ bàyyi ñaan ci saabu bi dina ma gënal torop. Sama bénéfice bi yëpp jël nga ko ci saabu bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax a baax, di leen nuyu beneen yoon incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah, ginnaaw bu ñu nuyoonteeg àdduna, mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan, sëñ bi ngeen ñëw ci li nga xam ne mooy waajtaayu làmb diggante Ama Dia, ngeen ñëw di waajal ku mel ni ñami ñami njaago or bi, mais ñu gis waajtaay bi amoon benn conflit sa diggante ak Ama Dia, amoon nu mu demee ak combat bi nekkoon premier grand combat am, nekkoon combat boo xam ne dafa diisoon ci moom, nu mu demee woon?
Combat boobu de dañ ko defoon, man boog dama ko defoon comme combat bi mu bëree premier combat ci arène, parce que boo miinee géew, miinee làmb, dara warula sonal. Waxtu wu nekk dama koy wax, Ama Dia laa mujjee xam ci làmb ci ñi may yóbbu, mais Yàlla dafa dogal ne cofeel bu dox sama diggante maak moom amul benn mbër bu war a mën a tax mooy doxanteeg moom ci loolu. Moo tax combat bi wax dëgg Yàlla dafa ñu woon dara dara dara, man boog dafa ma woon dara. Jël naa ko comme ni ma ko daan jëlee, warlu naa ci comme ni ma ci daan warloo, tawféex am na ci ba Yàlla may ñu si ndam incha Allah.
Mais combat bi nekkoon combat boo xam ne wax dëgg Yàlla Ama Dia ak am wane nañ seen bopp, parce que gis nañ Ama Dia mu ñëw tey ne dama làmb si, ñu gis am mu ñëw làmb si, te lu ci ëpp ci ay làmbam da daan ñëw comédie daan dem yoon.
Waaw, c'est normal nag, parce que ñun ñaanu Yàlla nekk ci benn niveau bi kese. Soo xoolee bu njëkkaan lee nañu xar dafay weesu mbote, te dafa am làmb yoo xamante ne nii jaay sa bakkan la mu jeex benn yoon, parce que soo tollee fi nga xamante ne ñëpp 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 dañ la bëgg, te waroo def, war amoo droit def benn erreur bi tax ñu xam ni kii dafa wane ñàkk fayda ba daanu, parce que même bu daanoon, même bu daanu woon sax, wane na fulla ak fayda bi tax ñu xam ni kii kat wane na fulla ak fayda ba daanu. Te it di ci encouragé bu baax a baax a baax ñammi ñammi, di ko wax lii la, victoire benn kese la, kenn rek moo ko war a jël, match nul ñaara ko sekk, waaye itam défaite kenn rek moo koy am. Kon nag moom la Yàlla jox défaite bi, waaye bu mu tax mu découragé na ci nekk, te défaite bi moo ko gën a metti ci défaite yu mu mus a am, parce que ki ka daan ki la. Mais nag c'est normal, yambar daanu ko, ki nga xamante ne warul pour mu daan daanu ko, mbër moo ko daan, du comédien moo ko daan. Ama Dia bi ñëw keroog ñëwul pour comédie, dafa ñëw pour bëre daan, te loolu la fësal. Dafa ñëw làmb ci zaahir, làmb ci baatin, ñu gis ko xam ni kii dafa taxaw am dëgër laay bëre daan incha Allah.
Mais lu ci ëpp ci ñami ñami suñu waxee mu ne am am am, mu mel ni dalaa suuraale woon bu baax a baax.
Waaw, man de jaruma sóoraale, parce que li tax jaruma sóoraale mooy man dugguma ci biir géew gi. Kii bëre ki mooy Ama Dia, man li ma warloog moom laa def mooy gunge ko def li ma war. Te li ma koy wax keroog dañuy ngemb, ma ni ko sa ngemb li ma ci war yëpp def naa ko, yeneen mbokki sëriñ ñi do yar war yëpp def nañ ko, mais taxul nga daan wala nga ñàkk daanu. Li lay tax nga daan mooy nga bëre entraîné ba de wowoo koŋ, ku la gis xam ne am nga doole, mën nga bëre, xam nga fi nga war a teg sa tànk, te loolu nga andi ci làmb, bëre nga daan nga. Mais ñoom nag sóoraale bi ñu may sóoraale, xëy na moom moo ma mun a sóoraale ci loolu rek, mais man bàyyi ma xel sax loolu. Xëy na yéen ba koy wax.
Yaa làmb.
Waaw, lamb bi moom ñun damaa yàgg lamb. Man premier combat Ama Dia ba ma koy gunge ci stade laa commencé di lamb ak moom. Parce que li ma waxoon rek, ci ñett défaite laa ko fekk mu tegle. Ci ñeenteel victoire bi, ci ñeenteel combat bu muy ñëw, Ma ànd ak moom boobu, nit ñi gis nañ ñu bëgg nañoo xam kan mooy am. Forcé na ma ci mooy dem stade, parce que ñu bëri yàgg nañ di bëgg ma leen di gunge stade, may bañ. Mais lu ñuy wax rek, koo xamul nam la def na nga ko def, koo xamal ni xamal ni nga koy def nam la dafa tax. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla dañoo toll maak moom fi nga xamante ne nii adduna bi ñoo ñu bëgg. Parce que munoo nekk ak nit. Man yenn saa yi nit daf may woo ne ma billaahi wallahi yaa tax ma bëgg Ama Dia, parce que sa yëg-yëg, sa oyofteef, gis nañ la ni nga mel ci Ama Dia. Te wax dëgg Yàlla yërmande boobu tax na ñun dañ laa fonk ngir Ama Dia, te Ama Dia noonu lañ ko jàppee ngir sa jëmm. Loolu yëpp nag du dara lu may waxatu mu nekk rek, ñun ay nit kese lañu. Duñu ay mala, duñu ay malaakal mawti, duñu dara. Ay nit kese lañu. Li nga warloog doomi aadama rek la ñuy def, incha Allah.
Am na solo, bari na ci ñoo xam ne dañ naan ma bilaay am moo tax ma bëgg ki nga xam ne mooy Ama Dia. Mais balaa may ñëw ci li nga xamante ni fa ngeen jëm ak li nga xam ne moom ngeen def stade bi keroog taaral ko, damay ñëw ci li nga xam ne mooy jalaal bi. Jalaal bi fan yi mi ngi yëngal dëkk bi.
Waaw, jalaal bi de moom nga ma fekk nii may liggéey nii, parce que yi Europe la war a dem. Yeneen i nag gars yi ñu ngi may woo, ñu ngi woote nii pour ku ci war a mun a jot sa mbiru jalaal. Jalaal bi la ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Jalaal bi doxul dara ci lu dul kaaraange. At bi nag ñaari yoon kese laa ko def ci at bi. Lu dul ñaari yoon awma droit defaat ko. Te jalaal bi lu mu làmboo moo bari. Amal liggéey bi nga xamante ne ni def nañ la ko, wala ñu sëf la sëf bi nga xamante ne mun naa wax ni 3 at ci ginnaaw, wala nga màggaale ak feebar yi nga xamante ne yow leer na ne leer Yàlla ne feebar yi dafay wér, waaye jaar nga fu nekk ba du wér. Wallahi nga jël jalaal bi, suñu borom may la ci tawféex, parce que jëleewuñ ko ci dara wala liggéeyuñ ko ci dara lu dul Yàlla ak yonentam, ci alquran rek lañ ko liggéeyee. Gis nañu nag dana raxas mbooleem li nga xam ne ni fekk na ko sa yaram ci lu bon. Te incha Allahu rabbi lu ñuy wax blindé antichoc fii nag at ba at bi dellu si, du doomi aadama buy jël lu toll ni tarafatal ay ni wala lu toll ni misqaala zarra naan da koy jublu ci yow muy jàpp, amut. Muy liggéey la, muy sëf la, muy yéena la lu bon, muy catu la, lu mu mun a doon, suñ borom dina la ci musal incha Allahu rabbi bu ci Yàlla.
Am na doole de, dëkk bi yëngu na.
Waaw, mais loolu moom li may wax rek, suñuy secret tënkuñu ko ci kenn, jëluñu ko ci benn tur, jëluñu ko ci benn turu jinne, jëluñu ko ci benn turu malaaka, wala jëluñu ko ci benn turu sëriñ. Yàlla moo wax ni ñaan ma ma may la, nga sant ma dolli. Lay faj mu ngi ci Qur'an, boo ko xoolee gis ko ci. Comme lu ñuy wax ni xam-xam moom soriwul, dafa làqu rek. Gëstu nañu, xam nañu lii buñ ci liggéey ak jaamu Yàlla yi dañ ciy gis seen bopp. Te alhamdulilahi rabbil alamin, waxtu kuñ ko mën a defal rek suñu borom mu ngi ñu siy defal tawfiix incha Allah.
Waaye tamit dinaa ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Franc Tapha Tine, waaye balaa loolu tamit damay ñëw ci li nga xamante ni mooy parfum yu ndaw yi. Serigne saa ngi xuloog yow de, nee nañ prix bi yokku.
Yow fi nga laal foofu sax dafa neex, waaye tamit yaa ngi may jaxase ak sama mbokku sëriñ si de. Xam nga yow imaginal, dañuy waxante dëgg quoi. Waaw, kii mooy or. Kii soo xoolee sama gars yi ñu ngi koy, sama mbokku sëriñ si ñu ngi koy jaayee 15 000 francs bii. Bii ñoom ñu ngi koy jaayee 10 000 francs, man ma koy jaayee 2000 francs. Bii ñoom ñu koy jaayee 15 000 francs, man ma koy jaayee 3000 francs. Xam nga lu tax?
Woon si xam-xam.
Imaginel jamono ji ñun sëriñ see kum mun a doon dañoo sonn. Dëkk bi dafa dëgër, ñi ñaa ngi yuuxu, loo dem yóbbu sa kër sax dafa jafe. Te munoo wax ni yow ku laal lii di nga ubbeeku, di nga nekk ci jàmm, di nga nekk ci salaam. Yow nga ne doomu réew mi nga, ñu nekk ci réew mi nekk di jëflante ak yow, nga bëgg a jël lu toll ni 15 000 nga koy fayeku, te leer na ni leer Yàlla ni kii loolu mu nga koy wax ni amu ko. Te yow li nga amee secret bi ba tax ñu koy liggéey wala ki la koy liggéeyal, wallahi fayoo ko sax lu toll ni 10 000, parce que ñun xamante nañ suñu biir. Ñaata ay personne ci ay sëriñ ñooy ñëw ne ma wallahi dama bëgg nga dimbali ma ci secret bi, ma liggéeyal la secret bi, defal la parfum bi, jox la nga jaayi ko, nga koy jaayee lu cher. Loolu yëpp dama ko arrêté. Gars yi damay wax ni lii jarul ngeen ciy sonal seen bopp, di ci rey seen bopp, di jël lu toll ni 50 000 wala di toll ni 15 000 francs ngeen koy def. Parfum bi fii laa taxee wax ko ci site bi, mu ngi nii, dama ni wallahi wal quran, barke alquranul karim, parfum bi nga jël di ko diwoo, di ko parfum woo, luy wërsëg, luy ubbeeku, luy bayra, wallahi suñu borom dina la ci defal tawféex. Parce que xam nañu, ñam nañ ko, xam nañ nu mel. Kon nag su fekkente ne ñam nga li nga xam ne nii baax na ci yow, war nga cee mun a laaye biir say mbokki nit. Te man wax dëgg Yàlla li may wax, man aw ma ay taalibe, aw ma ay client, aw ma mbooloo. Man li ma am mooy ay frère ak ay sœur ak yaay ak ay papa. Man képp ku may jëflante loolu laa lay jàppee. Kon nag su fekkente ne ni lii yéen a ngi koy jël, ku leen ci fayee ko 10 000, Bu leen ci sonal seen bopp di jaay seen bopp. Ku ma ci woo ci numéro bi 77 289 82 06, dinaa la jaayanteel incha allahu rabbi ba nga am ci parfum bi bu ci Yàlla ande. Te it ma lay wax ne su ngeen ko defee te gisoo leen ci, dugaat leen ngeen dem témoigner xam ne lii mu ma jox nii baaxut, incha allah.
Xam bu wóor mooy def loolu, parce que wóolu sa bopp mënta weesu lii. Mais suñ ñëwee Ama Dia duy ne stade bi ba mu fees de, jënd ngeen ko.
Waaw, mais bàyyi leen ba combat bii di ñëwaat incha allah ngeen di xam. Ama Dia, Ama Dia ñëpp la. Ama Dia dafa doon koo xamante ne ni mbër bu muy bëral sax da koy fan. Loolu Yàlla moo ko def ci moom. Te duy stade bi daf ñoo war, parce que du ñuy jox grand, du ñuy tëggal grand combat, ñu jox ñu ay ticket, ñun ñuy woote ni am nañu mbooloo. Kuy ut buzz ba ñëw ci Ama Dia moom jamono ji da ngay toog, ndax moom la Yàlla dénk buzz bi. Te Yàlla bu mu dañ incha allahu rabbi, te Yàlla na ko jig. Waaye bu fekkente ne tënku nañu ci loolu nag, wax dëgg Yàlla, te promoteur bi liggéey ci xaalisam bëgg mbooloo, ñi ñëw foofu te ànduñu mbooloo dañoo yëpp promoteur bi. Kon nag moo tax li ñu defoon loolu, mun naa wax ni incha allah bii ñu jëm moo ko raw bu ci Yàlla àndee.
Boucher Ketchup nee na moo ko ëpp ñaan, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp bëre, te bu boobaa da koy lekk sikkul ak moom leen.
Waaw, na ko na jël lépp, moo ko ëpp doole, nangu nañu. Moo ko dàkk ñaan, moo ko ëpp ñaan, nangu nañu. Su ko jàppee da koy lekk, nangu nañu. Waaye ñun gëm nañu incha allah Ama Dia bu taxawee ak Boucher daf koy daan.
Ama Dia Boucher.
Ama Dia Boucher Ketchup incha allahu rabbi, fii laa la ko waxee. Ama Dia Boucher Ketchup bu ñu taxawee Ama Dia da koy daan incha allah.
Sëñ bi nag Boucher mi ngi comédie nag, mais topp nañ ko ci làmb ji, fan la Ama Dia di jaar Boucher?
Fi mu jaar ak moroomam mi rek la koy jaar. Ama Dia ñu muy kontaan ak di ko di contact ak ñoom, ñoom ñoo ëpp Boucher ñaari yoon. Te damay wax ni chaque jour man Ama Dia mooy suma roi des arènes. Man Ama Dia mooy suma roi des arènes. Omar Sakho suma mag la, yal na Yàlla may ko tawfiix. Modou Lo mooy roi des arènes. Mais dama ni man Ama Dia mooy suma roi des arènes. Sañ naa ko, xam naa ko te xam naa fi ma ko teg. Kon nag am na yenn détails yoo xam ne man du ma ci dugg. Dama ni moo ko ëpp ñaan na jël, ñun bëriwuñu pour ñaan. Moo ko ëpp doole na jël, ñun bëriwuñu pour doole, dañuy bëri pour daan. Te incha allahu rabbi Ama Dia dafay daan Boucher. Waxuma la dañuy mat su niil de. Bu Boucher Ketchup taxawee ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, Boucher Ketchup taxaw bañ a benn ñaar ñett di daw gauche jàdd droite, mu taxaw bëre, wallahi lazim mu daan ko. Wallahi. Ay yow, man combat boobu moo gën a oyof ci suñuy combat. Waaw, combat boobu moo gën a woyof ci, xam nga mosoo ma dégg may communiquer affaire yooyu, musul am. Tey la, c'est la première fois may wax lu jëm ci wàllum combat. Li nga xam ne Ama Dia dafay bëre, may signature sax ak mbër bi. Tey la, c'est la première fois mu maa ngi koy doog a def, parce que man maa xam li tax ay mbirum Boucher. Waaw, dafa mun làmb, ñoo ko dàq làmb nag. Bu dee làmb, su dee si wàllum ñaan, ñun ñoo ko dàq làmb. Su dee ci doole, ñun ñoo ko dàq. Su fekkente ne ci am-am ñoo ko dàq, su dee ci xam-xam ñoo ko dàq. Am na nag loo xam ne jarut wax.
Boucher daa mel ne amu ci dara. Ak Boucher ni mu paree.
Waaw, Boucher de am na ci lenn mooy wax. Loolu la ko ñëpp di bàqee. Waaw, Boucher Ketchup amul lenn lu mu xam lu dul wax. Waaw, du leneen. Daa am leneen looy laaj.
Mooy li nga xamante ni mooy victoire am na. Ama Dia daan na ki nga xamante ni mooy ñami ñami sëñ bi tëb barrière, jéggi policier yi, daw ba ci digg stade bi. Souleymane daal di ñëw dal ca kawam, ñu daal di ànd ñoom ñaar xalangu. Sëñ bi mu toogee ba gis Ama Dia ci digg terrain ba mu waroon a daanu nga daal.
Bécaye nee na Issa munoo daanu daaneel. Mais tamit yow kii Feuz, chaque interview ma wax la sa bopp, mais da nga dul dégg. Da nga dul dégg. Yow imagine lu toll ne sa daanu bàyyi nga koy tudd ci jaam ci njint yi. Te kii te mu nekk Modou Anta, te mu nekk Gaston Production. Modou Anta moomu njëkk a tooñ. Ay waay sëñ bi daanu na, sëñ ba daanu na, ay waay sëñ bi daanu na. Keneen ki nekk Bantamba TV mu ne waa moo yéen sëñ bi daanu na di. Xam nga am na loo xam ne man faa mu dem nag Sall, wax ngeen dëgg.
Waaw, parce que jar na tamit 100% bi yenn saa yi nga gunge.
Non, 100% yi kay su may pare di woo di contact général moom kay fu mu ne nii pare ak yow mooy moo may téye contact général, parce que wax dëgg Yàlla sama yeel yii Souleymane tamit moo ma tooñ dara am bu loolu faa ñu leeral ko quoi. Man maa ngi ñëw, Yàlla dimbali na ma ba ma tëb barrière raw romb naa policier bi foofu lu ñuy mel lu ñuy wax kii nu mu tuddee siraat. Jéggi naa siraat ba dem ba dara desul lu dul dugg aljanna. Ah.
Souleymane jógee ko fële, kanam gu taq gi ñëw téemu ci suuf naan ma doo nit.
Émotion.
Doo nit. Ma ne ko lan mooy du ma nit? Yow bàyyi ma mu jóg nga naan ma du ma nit. Bu police yi fekk ma foofu, ma génn, samay doom naan ma papa yaa daanu fekk. Xam nga loolu dafa ruslu. Léegi sañeetuma génn sax dem. Su may dem, su may génn ni damay jël suma oto dugg aj samay verre ndànk dem fi mu war a dem, dugaat yootaat ndànk ñëwaat sama kër. Pour lan? Ndax daanu bi. Ah, moo tax père bi kay wax ne ni Issa munoo daanu daaneel, dëgg la. Waaye nag wax jooju noonu bi pa tey am na de, parce que daanu naa waaye daaneel na. Waaw, incha Allah.
Mais Ama Dia, émotion bi ngay ànd sëñ bi, émotion, gis nañu sëñ bu taxawee du nekk moom ci boppam day dóor ay crochet.
Waaw, mais mooy àdduna nag, gis nga man suma supporter moo metti. Sama supporter dafa metti torop torop torop. Man xol laay bëggee. Moo tax trompé ma day yomb. Man xol laay bëggee. Man su ma xasee ba bëgg la, dama lay jox lépp. Moom nag moom wax dëgg Yàlla bëgguma ko, mais Yàlla moo ma nattoog moom. Kon su may seetaan ba ci Omar Sakho, su may suy bëre Balla Gaye suy bëre noonu laay mel. Mais su fekkente ne nii nag loolu am naa ko wala def naa, dem naa bay dóor ay kurupañ di dóor ay crochet waa ci air bi te dóoruma kenn, loolu yéen war ngeen mën a toogaat tamit ngeen xam ni kii li muy def àndut ak sagom, ngeen dagg loolu bañ kaa dugal. Mais yéen journaliste seytaane ngeen.
C'est que dañuy wane fi nga toll ci mbër mi rek.
Waaw, mais fi ma toll ci mbër bi ba tax ngeen ci wax li nga lu ne laa ci dégg lu ne. Sëñ bi xanaa boxeur nga woon, sëñ bi xanaa da nga doon yatakaa, sëñ bi xanaa da nga doon def ni, sëñ bi naaw, sëñ bi woy, sëñ bi naaw na. Imagine sëñ bi ni naan ko sëñ bi naaw na. Xam nga am na loo xam ne rafetul, bàyyi lii, bàyyi. Am na loo xam ne rafetul, nañu waxante dëgg. Ah, te yéen lii moo leen si tax a jóg, te loolu amut solo. Sa caméraman bi kuy ut kuy seytaane ba ak si ginnaaw yow, moo tax du am dara, moo tax du am tus, dara du ko am. Lu jigéen ju mu nekkal sax da koy bax. Maa ko wax. Yow mu ngi nii, waxtu wu nekk mujj bi da ngaa dem ba amatoo ko bëgg, mën nga bëgg a bëgganteel te du ma ko nangu. Ah, xool leen ni ngeen mel, ay nit bu ñu nekkee dañuy waxante dëgg, ci li ngeen nekk du dëgg ci yoon. Waaye sawaay yéen a ma, waaye sawaay yéen a ma daaneel. Ah waaw. Waaw. Ceddo la, ceddo la, ceddo la, ceddo la, mo ceddo la, ceddo li, ceddo li nga ma def dinaa yow ñëwal ñu def interview, parce que yow li nga def ni du dëgg du yoon. Te lii su ma leen ne naa ci porte plainte, naa leen ci porte plainte, ku mu mun a doon nag, ku mu mun a doon. Xam nga booy boobu Mass Bantamba xam ne day porte plainte Ama Dia. War ne al ku génneeti sama vidéo bi, ku ko génneeti ma porte la plainte. Am naa ay xaritu policier.
Daanu bi ak judoka bi, ku ko génnee porte ko plainte.
Ku ko génnee naa la porte plainte, te Modou Anta sa plainte dina ñëw. Ku nekk Bantamba TV bi.
Bamba Thiam.
Bamba sa plainte dina ñëw, sama doomu baay nga, sa plainte dina ñëw.
Waaye papa, li ma si jaaxal mooy xale yi ci TikTok bi yëpp, man tur yi ma xam ak yi ma xam yëpp dugal nañ ko. Est-ce que doo def yërmande jéeg?
Déedéet, plainte contre X laay def. Plainte section de recherche, ñooñu section de recherche laa jëm. Te Tata Diop Fall kooku moom plainte am dugg na ba pare, suba lañ ko war a yóbbu.
Mooy war a njëkk a dem.
Kooku suba, parce que ralentir bu ma def nii te ba ak sama nee na ma ba xam man ñaata mètre laay mesurer. Xam nga loolu ñaata mètre laay mesurer, loolu war na ma ko mun a ma wax. Ah, am na loo xam ne rafetul.
Tooñ na, ëpp naa def, ëpp naa def. Soo ñëwee ci saabu bi daal di tàggatoo.
Jooyu ma de.
Daanu bi jar na jooy papa, daanu bi jar na jooy. Mais ñëwal ma ci li nga xam ne mooy saabu.
Ban mbër lañ daanoon mu ne, ban mbër lañ daanoon man lan moo ma daaneel?
Waaye tamit dama jugee ñu lan moo ma daaneel, li ma daaneel lan la? Avant ngaa dajeeg Souleymane moom laaj li la daaneel.
Lan naa wër.
Tëb bi nga tëb barrière yi ba yegg si tamit.
Waaw.
War ngaa laaj li la daaneel.
Siraat, siraat laa jéggi, siraat. Ah, policier bi daf ma yóotu, mais kooku tamit war nañ kaa xool de, policier bi. Man lu ma nit ñi waxal rek man la. Man ni dama sob torop, man dama sob torop, man sob naa waaye. Ah, bàyyi naa dem stade, mais nag plainte yi day ñëw de, te bu may dem di kii plainte ñoom ñëpp dina Bamba Thiam dina dem, suma doom baay mais dina dem, surtout Modou Anta. Te Modou Anta ñetti plainte laa koy andil, mooy ay waay sëñ bi daanu na, ñett yooyu yëpp day ñëw. Ay waay sëñ bi daanu na, ñett yooyu yëpp day ñëw.
Xam nga bi nga daal dama planté, dama ne sëñ bi daanu na planté.
Sëñ bi daanu na, ay waay sëñ bi daanu.
Bamba Thiam ñaar.
Seen naa li nga wax ëpp na de, sëñ bi daanu na, man sëñ bi daanu.
Ba pare mu naan, ba pare mu naan ma, ba pare mu naan ma waaye yéen moom sëñ bi daanu na di. Xoolal wax ju dis ba, waaye yéen moom sëñ bi daanu na di. Soo ne am sax mu tane, ay waay am daanu na, mais sëñ bi daanu na. Ah, say taalibe yëpp fu mu ne nii amatuñ ci yow yaakaar. Yàlla na nu Yàlla dimbali incha Allah. Yow lan ngay def ni ku la lan la? Demal, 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 Demal ba ma pare noonu dinañ la jalaal bi après dinañ ci wax, bul sologum parce que am na nuñ koy solee. Demal, génnal, demal. Maa moom sama làmmiñ yéen ma ëpp doole. Lan nga doon laajte? Saabu yi sax actuellement nii dafa jeex, mais saabu yi moom non, saabu yi imaginel seddaay bi ngay jël sa 50 000 wala sa 30 000 wala sa 40 000 pour raxas sa yaram mu set. Fii laa ko waxee waat, barke alquranul karimi, billahi wallahi watallahi, saabu bi nga koy jël di ko sangoo ci 3000 francs wala ci 4000 wala ci 5000 wala ci 6000, barke Seydina Muhammad, sa yaram set witt ci cat, ci làmmiñ, ci liggéey bu bon, ci rab, ci jinne, ci soyaatin. Bu dee dañ laa sànni korte wala ñu sëf la, wallahi wal quran, Yàlla suñu borom dogal la tawféex, lépp dañ ci yow, te daf lay yokk ci wàllum yëkkateeku, daf lay yokk ci wàllum bayre, foo dem jaamu Yàlla yi bëgg la, incha Allah. Di leen dénk, di leen dénk, di leen dénk, di leen dénkaat, mooy ngeen bàyyi seytaane. Gis nga seytaane, wallahi baaxul. Sa mbokkub jullit bu nekkul ci bu nekkee ci jafe-jafe, yow mi ngay jullit yaa ko war a muur, nga dimbali ko te Yàlla tax. Ngeen bàyyi lu ngeen gis bugg seen sidi dem ba tax ngeen def li nga xamante ne ëllëg mun nañ mu cee xas wala diñ ci ŋàññi. Ah, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex. Di ñaan Yàlla ci match bi ñu jëm, Yàlla nañu Yàlla may ndam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ malien boobu naan dañ kaa fay xawma ñaata millions yi, ñaata kii, ñaata kële. Sénégal amuñu xaalis, waaye bëggante nañu suñu biir. Sëriñ si, jël leen seen kurus ngeen ñaan Yàlla suñu borom may ñu tawféex. Ndam lañu soxla, Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu kenn toog fii di xaar naan buñ ma joxul du ma liggéey. Boo liggéeyee dañuy gañe, boo liggéeyul dañuy gañe. Kon liggéeyal rek. Ah, bari ko mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Yàlla na Yàlla taxawuñ incha allahu rabbi, Yàlla may ñu dem bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm mboolem ki ñuy seetaan, di leen nuyu, xam ni kaf la, foo la, reetaan la. Yàlla na Yàlla taxawu, barke alquran, barke Baay. Di nuyu suma soxna, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ñu tawféex. Ah, Yàlla suñu borom may ko sutura, may ko ubbeeku, may ko xabal, parce que ku ma déggal la, ku ma muñal la, ku am ci man yitte la, buggul ma sonn, buggul ma rafle. Di ñaanal suma yaay, Yàlla na Yàlla may ko tawféex, guddal fanam. Di ñaanal suma papa, sama papa man sama fans la, parce que daf maa bëgg. Yàlla na Yàlla taxawu ko, barke Baye. Saay su may def live daf may xool, moo tax erreur waruma. Di ñaanal mboolem ki nga xamante ne rek mu ngi ñuy seetaan. Di ñaanal suma sëriñ Cheikh Mahamadul Mahi Aline Cissé, yal na Yàlla guddal fenam, may ko wér. Doomam Jalaaluddin, yal na Yàlla taxawu ko. Seydi Ibrahim Cissé, yal na Yàlla may ko tawfeex, yeggalil ko yoon beeg jàmm ak salaam. Di ñaanal suma sëriñ bi ma ijaazal, bu ma jox tarixa cheikh bi ma tarbiyal, muy Cheikh Ousmane Lo, yal na Yàlla taxawu ko, may ko tawfeex, barke Baay, barke alxuraan. Di ñaanal mboolem kuy liggéeyandoo ak man, yal na Yàlla dimbali ñu incha allahu rabbi, yal na Yàlla teggil leen nattu wax wax lu dul dëgg. Jërëjëf.